Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen jaajëfal, di wax ne ñi nga xamante ne gan lañ ci seen bi naan abonné tey partage vidéo yi te di ko sem ko am laaj na ko bind ci suuf, incha Allah. Ñu leen présenté ba tey rek suñu ndomba gi nga xamante ne ñun ñoo koy liggéey te muy dox ci kaaraange, te kaaraange ëpp solo lépp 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 loo gis. Ndomba gi boo ko amee, bu fekkoon sax na takk kaaraange bu la neex mën koo tekki, te xamante ne ndomba gi mën na laa aar ci lépp ci àdduna, ndax ndomba gi dana la aar ci lépp loo ragal. Boo ko amee, booy dox doo tase ak dara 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 loo ragal, dara looy lor doo ko gis. Lépp loo xamante ne nar na laa lor, boo takkee ndomba gi da ngay juwaloo moom, waaye doo ko gis. Te ndomba gi tamit dalay musal ci kaso. Boo ko takkee doo dugg kaso moom mukk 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 mukk, incha Allah. Boo ko takkee kaso moom mucc nga ci li fekk yaa ngi ànd ak moom. Ndomba gi kaaraange gi gu mag a mag la, te tamit ndomba gi dafa ànd ak làpp tàkke loo xamante ni boo ko takkee, képp koo xamante ni bu la dóoree dina daanu, boo ko dóoree mu daanu. Loolu lépp ndomba gi daf koy def. Ndomba gi tamit wuute la àndal, wuute am na gàllaaj gi ñuy woowee wuute. Yow daal lépp luy xew loo xam ne ab safaan la, ci sa ginnaaw lay xewee, waaye du xewee ci sa kanam. Moo tax ñu leen koy présenté, di leen ko xamale ak ndomba gi. Ndomba gu amam solo la gu xamante ni te tamit am na tul, dafa amaale tul. Boo ko takkee da nga tul mboolem luy weñ gu ñuul loo xamante ni day dugg na nit. Boo ko takkee loolu du la dugg te dina la aar ci lépp. Képp koo xamante ni yitte woon na ko rek, bu jokkoo ñun, incha Allah danañ ko ci defal ak njàppandal, danañ ko ci defal tawféex ba mën koo am. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.